Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam Kali.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay masaw si lu la jot a dal.
Jërëjëf Kali.
Waaw, ñu fàttali ni que rek fii ci France sa doom lañ fi faat y a même pas 4-5 jours. Policier français yi ñoo ko tiire bal mu dee ba cëg ndar kam.
Waaw.
Léegi nag moom moo nekk nii si ginnaaw. Est-ce que mën nañu xam circonstances yi? Parce que am na benn vidéo bu ñu gis, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Dafa mel ni paaka la si yoroon di dox. Policiers yi di ko naan taxawal, taxawal, mais moom dafa continuer dox bi ba après nag lañ ko dóor bal. Est-ce que mën nañu xam lan moo taxoon mu yore paaka bi ak bañ ko nee taxawal bi lu tax taxawul ak mbir mi fu mu mujj? Est-ce que am ngeen si lu leen police français wax wala tribunal bu Sénégal wala autorité yi? Kon ñu ngi lay déglu, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum Kali, maa ngi nuyu ñëpp waaye di leen ziare. Waaw, cas bi ni mu demee, Momar, man maay Momar Gueye di papa Mohamed Gueye. Mohamed Gueye nag am na 26 ans. 2020 la demoon France, la duggee France visa étudiant, dem Calais def fa 2 ans, doon def génie électronique. Après 2023 mu nekk Paris, depuis mi ngi Paris di jàng. Léegi pendant les vacances dafa doon dem Bastia wala Ajaccio di liggéey ci restaurant yi pour am lu mu dimbali ko ci ay poche am ak yooyu. Léegi nag samedi 20 décembre bi 2025 ay booru 14 heures lañ ma woo ni dafa am jàppante bu fa amoon, police dóor ko bal. Mooy vidéo boobu di dox, ñu ni dafa yoroon paaka, ñu bëgg ko neutraliser, mu bañ, finalement ñu dóor ko bal. Nu mu demee, c'est que en réalité daf doon liggéey foofu depuis le mois de mai ci entreprise restaurant bu ñuy wax Lamparo. Restaurant bu ñuy wax Lamparo fa la nekkoon di liggéey depuis le mois de mai. Léegi nag ci fin début décembre bi mu arrêté fa, war a dellu Paris pour àggale jàngam. Léegi nag depuis le 10 décembre fi mu doon liggéey dañ ko amoon xaalis, mu nekk di lijjanti xaalis boobu. Ci la coow am ak patron ci samedi matin bi noonu. Bi mu waxee patron bi ak comptable bi ki war a xaalis bi ki war a fay, xam naa wax ji jël benn tournure, coow am fa. Mu jógee ci entreprise ba dem dugg ci benn café. Bi mu fa toogee noonu am benn boxeur bu ko provoqué. Li may wax nii, tubaab bu mu bokkaloon liggéey moom moo wax ma ko, maa ngi enregistrement yi, ni ma benn boxeur fekk ko fa doon ko provoqué, fekk yoroon na paaka bu ndaw ci poche bi, mu génne ko, boxeur bi bàyyi ko, mu jóge foofu dem ci beneen café. Léegi entre temps ñu woo police ni leen am na benn africain bu fi nekk yor paaka. Bi police ñëwee fekk ko mu toog, ñu ni ko jógal, mu jóg génn. Mooy bi ngeen gisee noonu muy dox ci kaw tali bi boobu la génn di dem, ni leen bàyyi li ma demee kër ga. Benn boxeur moom ma doon menacé fii, xeexuñu, defuñu dara, man defuma dara, bàyyi ma dem. Ñu koy topp lu mat quatre ba cinq policiers naan ko tegal paaka bi, tegal paaka bi, ba gis ngeen fi mu mujj, ñu mujj ko dóor bal rey ko. Muy lu ma naqari man mi papaam, parce que bi police intervenir jusque là gis ñu waxuñu fenn fenn fu mu xeexe, gis ñu kenn ku mu jam. Seulement biñ ko ànd ak moom ci mbedd bi naan ko tegal paaka bi, loolu la tegul ci loolu. Bu doon tubaab bu xonq comme ñoom dinañ fexe ba neutraliser ko. Même bu ñu war a indi bal, mën nañu dóor ci tànk bi mu gaañu wala ñu dóor ci loxo bi mu damm, ñu nangu paaka bi. Mais def ñu loolu, dañu ko dóor bal mu dee. Nii la demee. Booba léegi nag bi mbir mi amee, man en tant que papaam bind naay lettre informé, adressé ko d'abord le président de la République Diomaye Faye, adressé ko le premier ministre, bind le ministre des Affaires étrangères, bind le ministre de l'Enseignement supérieur parce que étudiant la woon, bind justice, bind éducation nationale parce que man foofu laa dépendre. Xamal leen ni kii ñu rey doo ab sénégalais la. Sénégalais fu mu nekk am na droit Protection président de la République. Donc Sénégal, de façon officielle, nañu génn condamné seen doom ji ñu rey ci àll bi, ci loo nga xam ni dañu deferoon paaka, ñu jëm ko neutraliser, mënul nekk. Finalement mu dégénéré bañ abattre ko. Ma ne loolu Sénégal, à travers depuis le président de la République, war na génn condamné ko, ñu dégg ko ci. Man nag booba ba léegi, police à travers le procureur, mu ni mbir mi ci ay waxam lañ ko déggee, mu bind ko, mu ni homicide volontaire aggravé la de la part du policier. De la part di sama doom bi nga xam ni moom faat nañ ko, mu ni tentative d'homicide la. Léegi ubbi na ñaari enquête. Ginnaaw bi mu ne enquête bi ñu ubbi mooy homicide volontaire aggravé. Man nag bi mbir mi amee ba ma gis bi ma ko visionné, ma xam ni kii dañ ko abattre ca moom, même bu yoroon paaka, attaqué wul kenn, jamul kenn, xeexelu kenn. Ma ni kon mënoon nañ ko désarmer bañ ko waree. Moo tax ma ni man damay décider saisir justice française, jël avocat, ñu topp mbir mi ba mu leer nañ, parce que ba mu fay dem, visa France, visa étudiant la fa duggee normal. Depuis 2020 mu su fa am ak kenn histoire. Xam nañ ay dossier mu leer nañ ñoom, musu faa xeex, musu faa xuloo. Donc lii bu amee, fa muy liggéey, ñu amee ko xaalis, mu ñëw di réclamer ba mu dégénéré, ñu gis ko mu yor paaka. Ba ñëwee waroon nañ ko mën a désarmer, neutraliser ko ba benn histoire du ci am. D'autant que ba ñëwee, encore une fois, gaañul kenn, xeexelu kenn, ca dañ ko amal xaalis bu mu liggéey. Ñoom loolu la ñu waroon lijjanti, ñi ko amal xaalis tax ñu amal ko xaalis, ndax ba mu fi nekkee ba léegi amul kenn problème. Au lieu ñu def loolu, ñu faat ko. Léegi nag information bu ma ci mujj am de la part du tribunal Ajaccio à travers le procureur, ñu ni ubbi nañ information judiciaire, instruction, dossier bi dem na instruction judiciaire, désigné nañu benn juge, parce que affaire bi meurtre la, homicide volontaire aggravé la. Donc dem na instruction, le dossier entre les mains d'un juge. Communauté sénégalaise bi nekk Ajaccio déjà commencé woon contacter avocat ba muy def ay démarches. Man aussi personnellement, à travers sama mbokk yi nekk Paris, ñi ngi def démarche pour engager avocat, dem li ñu justice française may ñu attaquer affaire bi. Bu jëree def plainte avec avocat, ñu def plainte, parce que déjà ñi ngi ci yoon wi. Bu jëree constituer partie civile, dinañ ko def incha Allah. Foofu lañ toll ci mbir mi, di ko naqarlu lool, di ko metti lool. À travers aussi le consul général de Paris biñ ko saisiré, à travers aussi honorable député Francis Goudiaby biñ ko informé, ñoom it dox nañ ci liñ ci war a dox ba utal nañ ma rendez-vous incha Allah lundi au niveau du ministère des Affaires étrangères. Su ko defee, man li nekk ci man, décision bi ma jël lépp, ma gën leen ko préciser, wax ko autorité sénégalaise yi. Mais li ñuy xaar ba léegi mooy Sénégal jël dossier bi en main, ndax seen doom la ñu faat ci biti, doom joo xam ni tooñul kenn, ci ay droit la nekkoon, parce que dafa liggéey, ñu war ko fay, fayuñu ko, mu dem peut-être jikkoy jeune ak fugg bi jàpp ko, ñu gis ko mu yor paaka, ñu woo police, bañ koy désarmer, di ko jima neutraliser, affaire bi dégénéré de leur part, parce que ñu ne dañoo utiliser taser, taser bi mënu ko daaneel. Man leen taser buñ ko utiliser contre ponkalum yëkk sax mu daanu. Donc taser ba ñu yoroon baaxul. Donc Kali, lii mooy mbir mi, fii lañ ci toll. Liñ ci toll daal mooy Sénégal à travers son consul général def na ci jéego ba lijjanti na lañ ma rendez-vous avec le ministre des Affaires étrangères lundi. Mais nag de façon officielle gisaguñu benn condamnation bu jógee ci état bi wala état bi saisir justice. Mais man personnellement, man mi papam jur ko, xam ko, yóbbu ko France, parce que université fii la jànge, lycée Limamoulaye, am mention bac S avec mention, demandé préinscription université Calais, ñu jox ko inscription, jox ko visa étudiant, mu nekk fa depuis 2020 di jàng, amul ak France benn problème.
Dem di liggéey ci été bi, ci vacances yi, ka muy liggéeyal amal ko xaalis, ñu amante wax, ñu gis ko mu yor paaka, ñu woo police, police ñëw def intervention. Au lieu ñu neutraliser ko, ñu rey ko ci rey bu ñaaw, dóor ko ñetti bal, rey ko. Depuis samedi, donc ñu ngi ci vendredi, am na semaine déjà. Boobu ba léegi gisaguñu sortie officielle état du Sénégal pour condamner acte bi, amul. Man personnellement, man mi bàyyam di ko jur nag, décidé naa saisir justice française, ñu leeral mbir mi. Depuis fa mu doon liggéeyee, entreprise Lampero ba mu doon liggéeyee ak ay sénégalais, ci moom da nga nekk foon, amoon na ay xaritam étudiants yu fa nekk, ay sénégalais. Ñoom ñu ci bari dañ leen a dàq ndax entreprise ba nam doon doxale moo jaaduwul woon. Moom nag nekk na fa, def na fa 6 mois ba liggéeyam jeex, mu war a retourner Paris àggale njàngam lañ ko fa ameloon, mu am retard, wax ji am ci lii dégénéré, police ñëw dóor ko bal, ñu rey ko nii. Man nag lépp lu ma yoon jox dinaa ko jël, incha Allah, dem attaquer acte bi devant la justice française, ndax sama doom dañ ko boom. Ba ñuy ñëw di intervenir, dañuy ñëwoon ngir rey, parce que wóor na ma ni bañ ñëwee, bu fekkoon ab tubaab lañ fekk mu yor tubaab xonq comme ñoom, yor paaka, dinañ fexe ba neutraliser ko sans ñu rey ko. Donc kali daal fi lañ toll ci mbir mi.
D'accord, léegi damay woon sénégalais vidéo bi, xëy na am nañu ko gis, am nañu ko gisut. Bu ko defee ñu yëgal quelques sénégalais ñu wax ci seen xalaat. Balaa boobu dañ la koy jaale, ñaan sunu borom yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Amiin, jërëjëf.
Xam ne xëy na sunu borom moo dogaloon à l'âge bi lay génn àdduna, parce que ñun ñëpp dañoo jàng ne doomu aadama, sa jouru dee mënoo ko romb.
Loolu tamit dëgg la.
Xëy na nag dee bi mu dee ñaaw na. Mais lépp rek souvent erreur bu am la. Parce que ñun ñu ngi fii ci France, c'est pas la première fois ñu dégg police yi rey nañ fi nit. Xam nga bu dee Sénégal moom, ponkal bu yoree jaasi di jëm si nit ñi sax, kenn du ko dóor bal. Da ngay gis ñi yore ay bant, ñi yore ay yat, sànni ko xeer ba jàpp ko. Mais c'est différent ak France. France fii boo fi yoree paaka, police bu ñëwee du ñëw rek tiire la. Day ñëw viser la, ne la tegal sa arme si suuf. Boo tegee sa arme si suuf, ñoom ñu jàpp ne que danger bi écarté wu na si ñoom d'abord. Wax dëgg fa Yàlla, parce que tamit loo nekk nekk sunu mbokk sénégalais, dañuy wax rek tamit. Yow mi ne ma Kali, c'est pas le moment, bu ma la bloqué di nga xam, dégg nga? Ok Kali, c'est pas le moment. Yàlla sunu borom moo bëgg dëgg, dégg dëgg. Man damay wax sama xalaat. Boo yégee ci kawit, man lu ma ko njëkk def mooy dama ko jaale doomam. Ba ma ko jaalee doomam, ñaanal ko doomam fi mu jëm, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna. Mais du ma jàpp ne c'est un sénégalais ba du ma wax man sama xalaat, parce que maa ngi fii ci dëkk bi. Yow mi nekk nag fële ca Yëmbal ak buun, xamoo dëkk bi fii nu muy doxee, doo mën a comprendre. Dem leen bëgg a wax ni que liñ fi rey ci ay nit yu yoroon paaka kese wala butéel, c'est des centaines de personnes. Police nag du ñëw rek rey la. Ñii di ma seetaan ak paa bi ci boppam dina mën a kale li nga wax dëgg la. Police bu ñëwee da lay viser, ne la sànni li nga yor ci suuf, sànni li nga yor ci suuf, sànni li nga yor ci suuf. Boo ko sàndee, ñu ne la puusal, ne boo ko puusee, ñu ñëw jël ko, daal di lay mënate yóbbu la. Mais bu ñu ñëwee ne la sëñ bi sànni la nga yor suuf, déggoo leen, sànni li nga yor ci suuf, déggoo leen, taxawoo, tëddoo, daanoo, nga avancé di dem te nga yor paaka, ñoom dañuy tiit nga jam ko keneen, rey nit foofu. Balaa nag ngay dem di rey keneen, muy doon ñaar wala ñett wala ñeent, xamuñu fu mu jëm, ñoom ñu jël sa bakkan. Loolu du benn yoon la am fii France. Man li may wax dëgg rek te Yàlla tax, wax dëgg fa Yàlla, neexu dégg nag, parce que ba ñu naan dëgg kaani la. Vidéo bi ba ngeen ko xoolee, policiers yi dañ ko topp di ko ne tegal, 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 topp nañ ko di ko dem un, deux, trois, muy avancé di dem. Waaw, kuy avancé di dem yor paaka, Xamoo fu mu jëm. Wax dëgg fa Yàlla, newuñu agresseur la, newuñu reykatu nit la, newuñu ku sévère la, mais xamoo lu gënoon. Coow am na, wax dëgg fa Yàlla, joreel nañ ko xaalis, na dem mu porter ji plainte police, ne kii sama patron la, amel na ma xaalis, du ma si xeex, police def liggéeyam. Wala maa ngi ñëw di xeex ak yow, du ma jëli ji paaka, damay jàkkaarloog yow, doorante ak yow kurpañ. Parce que paaka bii mu yor, bu ko police yi arrêté woon mu bañ a dee, mën nañ ko fi tëj ay ati at ci kaso bi. Fii ci train rek, buñ la contrôlé, ñu fekk ci yow paaka, dootoo ko defati. Parce que paaka, c'est pas autorisé nga koy doxantu, parce que dañuy jàpp ne am na loo si bëgg def, te loo si bëgg def mooy jam nit, te boo jamee nit rek mën na dee. Sama kàddu gi nag day diis trop, du pour yow, mais c'est juste pour ñu jàllale tamit information. Ba bu ngeen xoolee vidéo bi, mu ngi nii. Moom ci papa ji moom ma ko yónnee, man gis naa vidéo bi, mu ngi fii, metti na trop, metti na. Mais am na ñuy naan bu doon tubaab duñ ko rey, yàgg nañ fi rey tubaab ci yu mel noonu. Tubaab bu dorogewu yore paaka, jàkkaarloog yaayam, ñu ne ko tegal, tegal, mu bañ, ñu dóor ko. Boo xoolee police bi moo nekk nii fii, police bi tiire wu ko, daf ko olimé, di ko ne tegal li nga yor, tegal li nga yor, di ko topp, tegal li nga yor, muy ànd ak moom, ànd ak moom, tegul. Si la keneen yëkkati arme daal di koy tiire. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag, mais seetaan leen vidéo bi, mu ngi nii. Gis ngeen, gis ngeen, ñu ngi koy topp fii yëpp, ñu ngi koy naan tegal li nga yor, moom mu ngi dem, mais fu muy dem yëpp mu ngi yore paaka. Gis nga, fii yëpp tiire wuñ ko nag, fii yëpp tiire wuñ ko, mais mu ngi yore paaka di dajeek ay nit. Yaramam mën na tàng balaa muy lor keneen, moo tax ñu ne ko comme bëggoo taxaw, si lañ ko dóor. Gis nga, si lañ ko dóor, parce que fii yëpp ñëwuñu rek tiire. Wax dëgg fa Yàlla, metti na trop nag, metti na trop, metti na trop. Mais yu mel nii, tegal paaka bi rek, wax ak police. Xëy na nag yaram bee tàngoon, yaram bee tàngoon, metti na trop. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Waaw, metti na trop. Mais fu mu ne nii, buñ ko nee taxawal, fu mu ne nii dafa waroon taxaw rek sànni paaka bi. Ama paaka bi amalu ko benn njëriñ.
Waaw, mais moo
Waaw, paaka bi amalu ko benn njëriñ.
Buñ doon ci tànk bi mu daanu.
Waaw, non, xam nga police fii, père, dañu jàpp ne comme taxawoo rek, am na ay nit yu nekk ci kanam di ñëw, mën nga jam benn jigéen wala benn xale, parce que mu ngi dox di dem, te booy dox di dem mën nga daje ku ne.
Mais man nag daje na ak ñaari jigéen. Xoolu leen sax.
Moom laa lay wax nii, parce que ñoom police yi fii France fii, c'est pas la première fois ñu rey fi nit. Moo tax man mii Kaliphone, bu ma yoroon paaka di xeex ak nit, dajeeg police mu ne ma tegal, dama koy sànni ne Momadou laa ko bëggoon a jam.
Waaw.
Mais après nag buñ la jàppee dañ lay tëj.
Loolu weddi wuñ ko.
Waaw.
Weddi wuñ loolu parce que
Metti na trop nag, justice ak lépp. Metti na trop. Metti na trop, mais maa ngi dégg sax procureur bi ngi génn di jox policiers yi sax dëgg, procureur fii ci France. Mais comme da ngeen ubbi enquête fii tamit, boo ubbi enquête duñ la bañal, boo porté plainte duñ la bañal.
Waaw.
Waaw, mais daal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Li nga wax tamit ci autorité sénégalais yi, waroon nañ bind communiqué ne gis nañu seen doom bu ñu faat nii kana, loolu tamit seen droit la. Waaw, donc mu ngi noonu, mais metti na trop. Xëy na am na loo si bëggoon a dolli, le temps ma jël quelques personnes yoo xam ne bëgg nañ ci wax seen xalaat.
Waaw. Li ma ci bëggoon dolli rek mooy loolu. Parce que aussi ku yor paaka ci biir nit, même bu doon Sénégal gi sax, daf jaaduwul. Léegi bi police intervenir, comme ni nga wax, bañ ko ne tegal, dafa waroon a teg. Topp nañ ko, topp nañ ko, tegul. Mais pour man li ma métti mooy ñu viser des parties vitales ba ñuy tirer. Bu ñu tirer woon tànk bi damm wala ñu tirer loxo bi damm, loolu bu doon sama doom muy ba même bu dul woon ak sama doom sax, beneen bu arrivé woon beneen cas, noonu lañ ko waroon def.
Dogguma la, dogguma la foofu, père.
Waaw.
Bu dee ba nga dégg-dëgg, man de maa ngi France. Chaque jour journal wone télé. Ñu ne policier rey na nit. Lan moo tax mu rey nit? Dafa taxawoon ci buntu école yore paaka. Ñoom fii xamuñu dóor ay tànk ak dóor ay loxo. Parce que fii luñ la mën a wax, du ñu ñëw rek tiire la. Même boo yoroon fetal, du ñu ñëw rek tiire la. Boo yoroon fetal, dañuy ne tegal sa fetal ci suuf. Benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Boo ko tegul, ñoom policiers yi xam nañ mën nañ la dóor ci tànk, mën nañ la dóor ci loxo, mais duñ tardé, ñoom dañu ñëw rek faat la. Xam nga, bu doon c'est la première fois ñu gis ko Europe, à la rigueur. Mais ñi nekk ci live bi yépp te nekk France, bu dee yow mës nga nekk France, père, wala di suivre information, bu ma tappee léegi internet, dinaa la génneel doomu tubaab buñ fi boobu yu mel nii. Waaw, ma bàyyi la nga wax après nag, sénégalais tamit bëgg nañ participer.
Waaw, rapidement mooy loolu rek. De toute façon man loolu moom laa ñaawlu, le fait que Biñ koy neutraliser, ñu neutraliser ko, fexe wu ñu nu ñu dindee paaka bi, mais ñu fexe, mënoon nañu fexe nuñ ko laale faneen lu ko dul rey. Rey gi moom dama ko ñaawlu ci, incha Allah lépp lu ma ci droit jox dinaa ko jël. Loolu daal mooy wax bi, parce que pour man, muy sama doom, muy doomu keneen, même muy doomu français, doomu aadama bu yor paaka ci biir nit, kooku waruñu ko bàyyi mu dem. Mais nag intervention ba war nañoo fexe ba moytu faat, surtout cas bi biñ ñëwee moom gis ñu ko ma xeex, gis ñu ko menacé kenn. D'accord, ma nga doon dem, mais songul kenn, attaqué kenn, ci romb na ay nit. Donc danger moom mu attaqué nit, ay nit nekku fa woon. Donc mënoon nañu utiliser seen professionnalisme ak seen formation ba fexe ba paaka bi jóge ci loxoom ca duñ ko rey. Loolu moo ma metti ci. Incha Allah dëgg ñëpp la fi nekkal. Man dinaa utiliser, dinaa jël sama li ma samay droit jox li ko, ne serait-ce pour honorer mémoire am, parce que musul am benn cas depuis 2020 bi mu nekkee France, benn cas wu histoire ak qui que ce soit. Ci li ci gën a metti, d'accord, wax ndax nga dëgg, fa mu doon liggéey amoon nañ ko xaalis, mënoon naa saisir yoon, jërul muy xeex. Ci comme bu doon xeex na mën naa xeex loxoom, waaye yooyu yëpp comme lii am na ba police intervenir, intervention d'abord moo naa fexe ba sauver, éviter rey. Loolu daal mooy suñu position. Comme ni nga wax nag, ñu bàyyi Sénégalais ak diaspora bi ñëpp, àddina bi intervenir ci cas bi. Wax nga dëgg, jërëjëf Kali.
D'accord, ba léegi rek yàlla na ko Yàlla yërëm. Métti na trop. Métti na vraiment, métti na. Ku ñàkk day métti vraiment, nga nangoo ko tamit, borom bi rek moo ko andi woon, moo ko yóbbuwaat.
Loolu dëgg la.
Français rek, bëgguma ko wax ci français balaa TikTok di ma andil problème. Boo bindee un Français abattu par les policiers, dina la génne yu bëri, ay vidéo yu bëri. Yu bëree bëree bëri la lay génne. Bindal rek, dugal Google rek. Nga bind un Français, da lay andil nit ku ñuul, français la. Mu andil la nit ku weex, mu andil la naar.
Waaw, indi la naar. Xam nga dama ne la bu doon tubaab comme ñoom, bu doon tubaab comme ñoom lañ ko defee noonu.
Père, gis nga boo bëggee dëgg-dëgg, gis nga français yi fii ñu dëkk bi ñu nekk nii. Xamuñu nit ku ñuul ak nit ku weex. Ñun Sénégal, doguma la. Li nga bëgg aborder nii, xaaral tuuti rek s'il te plaît. Gis nga ñun Sénégal ñooy toog naan kii Guinéen la, kii Gambien la, na génn suñu réew wala leneen. France bi boo ko fi defee, dañ lay tëj ci kaso bi. Fii tubaab bu fi taxaw naan kii sénégalais la, dafa war a génn dëkk bi, boo ko porté plainte, loolu moo tudd racisme. Loolu c'est interdit fii. Tubaab bi si boppam ñoo ko njëkk xeex. Kon fi ma bëgg déggee mooy dañoo raciste boo gisee ñu rey kee ñoom, déedéet, fii raciste.
Non, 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 waxewuma ko noonu.
Waaw, non, xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan.
Ba léegi xaaral ma leeral tamit. Xaaral ma leeral tamit, parce que bi ma commencé wax ba léegi.
Waaw.
Baat boobu nga tudd boolewuma ko ci sama argumentaire.
Non, maanaam li nga ne mosoo gis tubaab ñu rey ko. Yaa ngi bëgg andi ne que nit ku ñuul la moo tax ñu rey ko. Ma bëgg la jox ne que bu doon tubaab moo tombé woon nit dañ koy rey.
Dama ne la weddiwuma ko, dama ne la bu fekkee gisaguma ko, bu fekkee am na comme li nga wax, dinaa ko rechercher, parce que jox nga nee na ma demal YouTube, boo tapé di nga ko gis, dinaa ko rechercher incha Allah, parce que weddiwuma ni am na. Mais dama ne la encore une fois, li ci nekk, yor paaka bi, man nanguwuma ko, cautionné wu ma ko, encouragé wu ma ko. Mais rey gi, muy sama doom, muy doomu keneen, muy doomu tubaab souche pure, mën na ñàkk. Surtout kii songul kenn, xeexul kenn, gis ñu mu songu kenn. Ci liñ naan dafa moom demoon na ci patron boo wax ak moom ba jóge fa. Encore une fois, paaka bi demul woon pour jëlee xaalisam, demoon na ci wax ak xaalisam, wax ak patron ba pare ba jóge fa, dem encore une fois toog ci café di naan caféem, ñu provoqué ko, benn boxeur moo ko fa provoqué kon ba xeex ak moom, foofa la paaka bi génne. Mais ba jusqu'à présent wax naa leen ne entreprise bi doon liggéeyee Lampero la, patron yi xam nañ ko, Ajaccio xam nañ ko. Buñ fa demee gis ñu fa benn xeex, gis ñu fa benn paaka bu fa génn, parce que loolu booba dem na wax ak ñoom ba pare ba ñëw ba toog fi mu toogoon ci café bi di fa fañ ko provoqué woon, foofa la histoire ba tàmbalee. Donc intention jëlul woon intention pour xeex kenn, jëlul woon intention pour rey kenn, attaqué wul kenn ci image bi. Jusque là mënuñu wax ni woy wax ba mu doon wax ci entreprise ba dafa xuloo, dafa xeex, mais wax na la mu fay wax ba li def ba jógee fa. Encore une fois ba dem feneen ci caféem, foofa lañ nag benn boxeur provoqué, histoire noonu faa am, mu jógee fi. Li mu doon dox noonu, da doon dox pour ñibbi këram la jëmoon.
Donc samay wax moom, li ma ci wax ba léegi mooy mënoon nañoo dindi nangu paaka bi, bu bañee mënoon nañoo damm tànk bi, damm loxo bi, mais viser partie vitale ba rey ko. Loolu moom, muy sama doom, muy tubaab bu xonq coy, muy américain, fu ñu ko may defee jaaduwul, parce que le droit, la vie est sacrée. Kenn ci ñun amul droit ôter vie ci yenn menaces yi amul. Soo gisee ba muy dox juyoo, rencontré na deux à trois personnes, xoolu leen sax. Donc rey gi moom mun kenn du ko cautionner, parce que encore une fois, depuis 2020 mi ngi France di fa nekk di jàng. Chaque année mu dem Bastia wala Corse. Corse boobu nekkoon di liggéey pendant les vacances, c'est pas la première fois. Depuis 2020 dafa nekk mook ay Sénégal dem ak xarit adijaam ak ñeneen ñu fay nekk. Benn histoire musu fa am. Lii dégénéré. Paaka moom kenn du ko toxantoo. Dëkk bu normal bii Sénégal sax waruñu ko nangu, waxoon nag feneen fi la nga xam ni c'est très clair. Loolu moom kenn du ko cautionné. Paaka ba bañ ne ko tegal, da ko waroon teg. Loolu moom kenn du bu bañ ko sommation, bañ ko defee sommation rek la ko waroon teg, mais tegul. Ñoom encore une fois waroon nañu am seen ils sont formés, war nañu am sang-froid ba xam taser mi ngi fii, arme électrique la, buñ ko dóor mu daanu, wala ñu dam tànk, wala ñu dam loxo, wala encore une fois, wala en tout cas ñu bañ di viser. Mais dañuy jugoon pour rey. Loolu moom je maintiens, dañuy jugoon pour rey sama doom.
D'accord.
Noonu la.
D'accord, ñu ngi lay ma yàlla na sa doom yeewoo ci àjjana yi gën a kawe ya, di la masawaat ci lu la dal. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot rek, incha Allah rabbi, ak foo bëgg Sénégalais yi tamit soutenir la si combat bi. Bu dee dafa am pétition booy lancé ak yooyu, nga wax leen ko comme ça ñu dégg. Comme ni nga ko waxee rek, wax sa xalaat la woon. Ku si nekk da ngay wax lan moo nekk sa xalaat. Newuñu lu ñu wax moo am, newuñu it lu ñeneen ñi wax loo am. Waxtaan la ñu andi ko si penc, ku nekk ak ni nga koy jàngate. Donc bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, merci Kali. Surtout que je tiens à vous remercier quand même, parce que opportunité bi li nga fet nga nangu ma ñëw ci plateau bi, ñu ubbi ko ci àddina bi, ñëpp ñëpp wax, ku ne wax sa xalaat, encore une fois avec un esprit critique responsable. Loolu maa ngi ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, malgré metti na. Xëy xëy le jour wax ak sa doom, mu wax ak yaayam, 2 heures de temps après ñu wala ne dee na, mosoo dégg feebar, mosoo dégg coow, mosoo dégg xeex. Loolu metti na trop. Mais nag am naa déception quand même, il faut le dire, parce que wax naa leen ne man, muy sama doom, muy doomu jàmbur, muy Sénégal, muy quel que soit ci benn territoire ci dëkk bi, yor paaka di dox ci biir nit, man cautionné wu ma ko. Mais encore une fois, ay policiers ñu former leen, ce sont des professionnels. Su danger amee, war nañ mën a neutraliser sans ñu rey. Et apporter précision, man le mot racisme maa ngi koy soog tudd, musuma ko aborder sama discours, parce que man je n'y crois pas. Mais li ma cautionné wul, li ma nanguwul mooy rey gi. Mënoon nañu utiliser yeneen mooy, même si c'était mobile. Soo gisee bi muy dox, croisé na ñaari daam, xoolu leen sax. Donc rey gi, su ma nee am naa déception bi ma ñëwee di exposer cas bi devant d'abord mes compatriotes sénégalais, yaakaaroon naa ne dinaa war a mën a am soutien, mais malheureusement je constate que soutien boobu amul pour certains, parce que oui, dañ ni oui, boo yoree paaka ci biir nit, dañ la war a daaneel, dañ la war a rey. Boo yoree sa oto dawal, buñ la nee taxawal, boo taxawul dañuy tirer. Mooy bu ñuy tirer, fu ñuy tirer kii oto di daw. Même cas bi ngeen di wax, le jeune naar la bi ñu fi reyoon, kooku waruñu ko dóor bal, parce que y avait d'autres possibilités mobiliser ko. Donc décision bi, encore fois, vraiment je suis déçu de mes compatriotes. Yaakaaroon naa ni lu problème bi ni boo exposé nga xam ne bavure am na, amoon nañ d'autres alternatives pour éviter rey bi. Ma ñëw di ko exposé, wax leen ni man, dans tous les cas, j'ai commencé par mes autorités, wax leen ni pour le moment, jusque là aucune autorité sénégalaise ne s'est pas prononcée. Ma leen d'abord loolu déception la ci man, ñëw di solliciter, di ko exposer, di ko tegal samay compatriotes, ñu ñëw di jéem a expliquer situation bi, naan wéy, boo defee yore paaka ci biir nit, dañ lay dóor bal nga daanu, nga rey. Donc vraiment loolu, bu fekkee Sénégalais nii lañ continuer, surtout ñu nekk France di ko wax, attendez-vous à ce que rey gi gën a bari. Attendez-vous à ce que rey gi gën a bari, surtout de la part des Sénégalais.
Parce que quand même man, pour man li ñàkk fayda la, ñàkk fayda la, ñàkk fayda la. Man nag dinaa saisir justice française parce que moi je crois à la justice. Lancé wu ma, waxuma kenn marche, waxuma kenn toj, waxuma kenn xeex. Je crois à la justice de façon responsable et civilisée, correcte. Je vais saisir la justice, ñu seet, ñu enquête boobu leer nañ, ñu dem ba ñu leer, ñu xam fu wànnent wu mujj ak bëtam. Mais encore une fois, rey gi moom, mu doon sama doom, mu doon sa jàmbur, quelle que soit la race, quelle que soit la couleur, man mun ma ko cautionner parce que police, encore une fois, sont des professionnels, amoon nañu tous les moyens possibles pour éviter loolu. Mais encore une fois, je suis très déçu de la communauté sénégalaise.
D'accord, merci beaucoup.
pour certains, ni ñu réagir, ni ñu xoolee affaire bi, xam ni bu fekkee ni la ngeen continuer, sénégalais yi, rey gi dina fa gën a bari. Rey gi dina fa gën a bari ci sénégalais yi.
Merci.
Jërëjëf Kale, encore une fois dina remercier Parce que vraiment maa ngi lay remercier aussi parce que on a posé un débat très démocratique.
defal la jàmm. Merci.
Ku ne encore une fois wax sa xalaat.
Jërëjëf.
Tamit maa ngi koy rafetlu.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Kale.
Jërëjëf père, yàlla na Yàlla defal la.